Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes bi nga ñu gisee, xam ne ñu ngi fii ci zawiya Serigne Babacar Sy, suñu maam, ndax Tiwaawan tey la ñu ubbi li nga xam ne mooy burdu bi. Ñële ñu ko fële sa zawiya Alaaji Malick, ñenn ñi ñu ngi fii ci zawiya Serigne Babacar. Ci Sénégal wërngal këpp ñëpp dafa dem, waaye xel yi day dem fii ci Tiwaawan, ndax ku wax burdu xel yi dem si maam Alaaji Malick. Ba tax na tey ci ajuma yemoo 14 août atum 2026, ñëpp ñëw nañ Tiwaawan pour fekkee burdu bi nga xam ne mooy fii ci zawiya Serigne Babacar Sy. Du kenn may nar koo ànd ak njabootu Serigne Babacar Sy bi yëpp. Képp koo xam ne rek taalibe Cheikh nga, ñëw nga fii ci diwaanu Tiwaawan pour fekkee première guddi burdu bi. Nee naa la Tijaan ñëpp fu mu ne nii seen xol dafa féex, ndax lu ko waral mooy tey moo nekk ubbite burdu bi. Waaye dinañ jël taalibe yi, kenn ku nekk ñu waxtaan ak yow, laaj leen nan la ñu yëgee tey premier jour burdu bi, ndax nag ñuy dem waajal gàmmu fii ci diwaanu Tiwaawan. Waaye Sénégal yëpp nar a màggal bésu yonent bi, ndax Sénégal dëkku diine la. Waaye jàppale ne daal Tiwaawan tey xol yëpp féex, ndax première nuit burdu xol yi day sedd. Man de sama xol sedd na, barki Serigne Babacar Sy. Acca ñu dem.
وحاز اصطفاء قبل نشأة آدم، ومن لو الأنام يزول على علي وليلى ولادتي حسبتها إذا لم يكن أحد الأرض والمدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد وزني مثاقيل الجبال كما يلي قطر جميع الماء والمطر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد ما حوت الأشجار من ورق، وكل حرف بدا يتلى ويستغفر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم.
الخلق والوحش والطير والأسماك مع دعم يليم الجن والأملاك والبشر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق
كلهم.
والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا، والشعر والصوف والأرياش والوبر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق
كلهم.
وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم والقدر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
خير الخلق
كلهم.
وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
خير الخلق
كلهم.
وعد مقداره سامي الذي شرف به النبيون والأملاك وافتخروا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
خير الخلق
كلهم.
وعد
Burdu baatu du kenn mbay, ndax gis nañ ni mu koy defee te njabootu suñu maam bay doon ne ñëpp a ko bëgg lool. Gis ngeen li nga xam ne moo nekk pèlerin yi, ñu ngi jógee fu nekk ci Sénégal ñëw fekkee première guddi bi, ndax bu ñu ñëw Dakar rek gis nañ embouteillage bi nga xam ne moo am jëlee Ndakaaru ñëw fii ci zawiya Serigne Babacar. Rawatina képp koo xam ne rek tijaan nga, rawatina képp koo xam ne julit nga, nga bokk ci li nga xam ne mooy Sénégal, yaa ngi bëgg a ñëw Tivaouane fekkee burdu bi, ndax lépp benn la. Waaye tey mun nañ ne xol yëpp a fees, ndax am amaat boo xoolee ci li nga xam ne mooy esplanade juma bi dafa fees depp ba nit ñi amatuñu fu ñu toog. Gis nga esplanade bi dafa fees depp ba nit ñi amatuñu fu ñu toog, mais ñu def ko organisation bu mucc ayib, maanaam def ko plus de 4 ou 5 barrages yoo xam ne jigéen ñi dañu nekkee ca wàllaaba, góor ñi nekkee ca wàllaaba, waaye ñu ngi jàkkaarloog zawiya Serigne Babacar. Ndax boo xoolee ni zawiya bi dafa fees, équipe bi ñenn ñaa nga ca biir, ñenn ñaa ngi ci biti, mais jàppale ne fu mu ne nii dañoo tëj zawiya bi ndax nit ñi xajatuñ fa. Mu mel ne xool yëpp a fees tey, ndax ñu ngi fii fi nga xam ne mooy zawiya Serigne Babacar. Dinañ jël nit ñi laaj leen kenn ku nekk réaction am, nan la gisee première guddi burdu tey fii ci Tivaouane, ndax dafa yemook àjjuma 14 août atum 2026, xol yëpp fees, ndax lii lañ leen xaar. Ndax nee naa la bu gàmmu jotee nit ñi dootuñ amati jot, seen xel yëpp day nekk ci Tivaouane, ndax koo wax mu ne la fu mu ne nii talatuma dara, burdu bi laa tal, talatuma dara, gàmmu gi laa tal. Amaat ñenn ñi jël nañ gàmmu gi waajal ko ay ati at. Sama zaar gi fu mu ne nii moom seen condamné yi ci gàmmu gi lañ ko nar a tojee, ndax gàmmu gi rek lañ leen xaar. Waaye nag borom guddi gi moom mel noonu, muy ngënd mi def yonent bi nga xam ne moom rek la ñu bëgg, moom rek la ñu bëgg te moom rek la ñu sopp. Ndax yonent bi tey jii mun naa ne buntu bi su tàmbalee xel yëpp day dem ci moom, te xel yi musul jug ci moom. Waaye jàppale ne tey Tivaouane fees na lool. Di leen jéem a jël ay nit xool laaj leen seen xalaat. Grand, mun nga teg téléphone bi ma waxtaan ak yow sa yëg-yëg tey ci zawiya Serigne Babacar bi ñuy fekkente fii première burdu, nga nekk mbokku taalibe ñu fekkente fii, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëw bi nag. Waaw, macha Allah.
Fan nga jógee ñëw tey première guddi burdu fii ci Tivaouane?
Waaw, man nag Thiès laa jógee. Thiès laa jógee, waaw. Xam nga rek sëñ Babacar moom ak gàmmu gi moom macha Allah, moom ñun moom lu mën di rek dañuy bàyyi suñuy tey ñëw, duñ ko tardé benn yoon moom. Chaque at moom ñoo ngi fi moom, chaque at saa yu amee ñu ngi ñëw.
Macha Allah.
Waaw, bu ma juumul.
Ban yëg-yëg nga am tey première guddi burdu fii ci zawiya Serigne Babacar Sy?
Oh, lu fort, lu bëri, lu rëy si man. Man moom dama nekk ne dama dee ci sëñ Babacar Sy, lépp lu mu am moom la. Cofeel, mbégte, lépp am naa ko si moom. Fu mu nekk nii sama xol daa fees, mënu ma wax. Bilaay, sama xol daa fees, kontaan naa, merci, jaajëf.
Macha Allah. Amath, dégg nga sa waay nee na xolam daa fees, fu mu ne nii daa kontaan. Amath, yaa ngi gis maa ngi koy wax léegi, pèlerin yi ñu ngi jógee fu nekk ci Sénégal ñëw fekkee li nga xam ne moo nekk. Amath, ñu doxantu, ñu doxantu xool ni ñu duggee fi nga xam ne moo nekk fële ci esplanade bi, jéem a jël ñenn ci pèlerin yi, su ko defee kenn ku nekk rek sànni kàddoom ci li nga xam ne mooy fii ci zawiya Serigne Babacar. Ndax nee naa la Amath, maa la koy wax léegi, nee naa la Amath, soo xoolee fii ci zawiya Serigne Babacar tey daa teel a fees, ndax kenn ku nekk bëgg nga ñëw fekkee première guddi burdu bi. Ñii dañuy dem zawiya Alaaji Malick, ñii ñëw zawiya Serigne Babacar Sy, ñii dem feneen, ñii dem feneen, ndax burdu bi première guddi ñu si ëpp dañ koy bëgg a fekkee. Amath, xoolal nataal yi, lii dafa fees xol. Xoolal suñu papa sëñ Mbaye Sy Abdou.
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
آمين تذكري رأني برسالة ما
خير الخلق كلهم.
أو هبت الريح من تلقاء كاظمة، وأومض البرق في الظلماء من إدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فما لعينيك إن قلت انظر فهمت، وما لقلبك إن قلت استفق يهيمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين المنسجم منه ومتهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل، ولا علمت للرجال والعالم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم؟
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وأثبت الوجه خطي حرة وغانا مثل النار على خديك والقلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.